Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ñu daan ànd. Xam naa démb wala bu bërki démb sax am na ñu seen tur xaw a yàgg, waaye Yàlla dafa dogal démb moom dañu sori woon lool ci àll bi, ngir comme ginnaaw màggal lañu waxoon dañuy dellu si yenn ci produit ngóore yi, loolu moo taxoon. Ak tamit am na garab yoo xam ne moom yaakaar naa ci ville bi jegeetu fi, wala man boo xawma ko, lu ci mel ni ngiis gu sax ci kaw jànj, loolu dafa bokk ci li ñu doon wër, ndax loolu moom lu bari bari day defare ab sëy, te mel na ni defare sëy moom nit ñi soxla nañ ko lool. Moo tax démb moom dañ xawoon sori ci àll bi, teyit xaw nañoo guddee egg si tuuti, waaye mënul ñàkk rek ñu ñëw ci vidéo bi. Kon loolu moo tax démb ñu seen tur nekkoon rek joxuñu leen réponse bi. Xam naa kon ñu xam rek ne lu jëm ci ngóore yi moom tàmbaliwaat nañ ko joxe incha allahu taala ak wàllu hémorroïde bu soobee Yàlla. Bu ko defee, balaa ñuy ñëw ci mbirum tabian yi, mel na ne am na ku ma doon wax lu jëm ci kër yi nga xam ne moo di këri ramli yi, naka la tudd, te mu nekk 12 kër, te boo xoolee kër gu nekk daanaka dafay junju ñaari mbir, ba mu des rek ay kër yu néew. Ramli googu nag seet la goo xam ne mag ñi moom fonkoon nañ ko lool, dama koy wax lu bari. Boo demee ku ci mel ne Abdul Fatah Atuqi, di boroom xam-xam bu mag bu ñu respecté ci àdduna bi yépp, def na ci téere bu jéggi dayoo boo xam ne njariñ la foo ko takk weesu na ko. Moom daf ciy junj sax bay wax ne nit su fekkente ne dafay sëy ak jigéen tax mënta xam ndax bëgg na ko wala déet, naka lay def ba xam ko ci ramli. Am na ñaari doom yu mu ci boole ngir loolu, ngir leeral ko. Kii nag dafa laaj maanaam ñu wax ko 16 kër naka la tudd, waaye loolu yaakaaruma ne njariñ li dina bari ci yow, ndax xëy na bu fekkee dañ ko wax nga wër di ko nettaliwaat te taxul nga xam tamit 16 doom yi aussi ak nan lañuy dagge ramli, ak naka lañ koy jurale, ak naka lañ koy waatloo, ndax bii dafa nekk shahid, ndax dafa nekk naxis. Yooyu yëpp lu baax la, lu mot a xam la ngir balaa nga ciy jéem a seetal nit. Ndax ramli moom su fekkente ne nit ki xam na ko xamin gu wér, bu ci seetalee nit daanaka lu mu la wax rek du dañ bu ànd ak dogal Yàlla, ndax dafay nekk benn ci li muy wax mu nekk xaal, mooy lu teew, wala li ñuy tudde mustaqbal, wala ñu ñuy tuddee maadi, lu passé. Donc kon bu ko nit ki xamee xamin gu wér, su la ci seetalee rek daanaka lum la ci wax rek du dañ. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la, incha allah. Léegi nag ñi nga xam ne ñun mujjoon nañ leen ci defal seet te jotaguñu woon résultat bi tey te ñu waroon ko jot, xam naa ñu jéggal ñu ko ba suba incha allah, parce que comme li ma wax noonu moo ñu gàllankooroon. Bu ko defee nag ki doon laaj doo kër yi ni mu tudd, laajul doom yi, mais kër yi 16 la, tombe nag ak 16 kër yi nga xam ne moo nekk ci murabba. Murabba boobu nga xam ne xaatim la bu jéggi dayo ci ay yoon yu baree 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 bare, lu ci mel ni murabba boobu nga xam ne moom la ñuy wax murabba abajadda, ti di duggee ci ñaari yoon, lu mel ni ahun wajjun sabbun dahun, nga xam ne boobu day def day dox ci boole ñaari nit wala ci wàllu kër gu am coow ak détails yu demee noonu, mooy murabba abajada boobu, ahun wajjun sabbun dahun. Boo ko juutalee nag weneen yoon wa muy dox ci safaan ba wala ayaasu billah, te loolu moom duma ko wax ci internet, waaye daal boo ko juutalee ak yàq lay def. Waaye nag comme ni ma ko waxee, boo ko dugalee noonu ci ahun wajjun sabun dahun ba, dafay defare ci diggante góor ak jigéen, dafay defare diggante nit ak employé am, dafay defare yu bari daal ci gàttal. Moom moo dëppoog na 16 doom yooyu nga xam ne moo nekk 16 kër yooyu nga xam ne moo nekk ci ramli ngay laaj. 16 kër yi nag Dafa am lu ñuy tuddee baytu maanaam nafs wa ruux wal jasad, nafs wa ruux wal jasad. Am lu ñuy tudde baytul maal wal bay'a. Am lu ñuy tudde baytul maanaam ixwa wal axawaat, maanaam diggante ay mbokk yu góor ak mbokk yu jigéen. Am lu ñuy tuddee baytul aba wal ummahat, ay maanaam ay baay ak yaay. Am lu ñuy tuddee baytul maanaam afraax wal awlaad. Am lu ñuy tuddee baytul amraad, mooy lépp lu jëm ci wàllu feebar ak yooyu. Am lu ñuy tuddee baytu nikaax wa nisha, wàllu sëy ak lu jëm ci wàllu jigéen ak lépp lu concerné jigéen gi, ndax dafa am rab, lan moo tax règle bi de retard, ndax rab la, yooyu yëpp mën na ko génne bu ànd ak dogal Yàlla. Ak li ñuy tuddee al maanaam baytul maanaam xubuur wal xawf, lu jëm ci wàllu ragal. Ak li ñuy tuddee baytu safar wal xaraka, lépp lu concerné déplacement nit ki, ay yëngatum ak ay tukkeem. Ak lu ñuy tuddee tamit baytul raja. Gis nga ne tëb naa benn kër foofu, waaye ngir bu ko nit naree copier di ko waxaat rek, xëy na du comprendre kër gi nekk foofu, moo tax ma tëb ko. Baytu raja mooy lépp luy concerné ci wàllu yaakaar ak yu demee noonu, yaakaar yi tas ak ndax li nga yaakaar diñ ci jot ak ndax ki la dig nangam ji, yooyu la ñuy tuddee maanaam baytu raja. Am lu ñuy tuddee baytul maanaam aada. Am lu ñuy tuddee baytu maanaam nuñ ko ci waxe sax baytu safar. Am lu ñuy tuddee baytul maanaam damaa jum de, baytu saa'il laa bëgg a wax. Am lu ñuy tuddee baytul mas'ul. Am lu ñuy tuddee baytul xaadi wal xukum, mooy lu jëm ci wàllu atteeg yëngatu ci wàllu yoon ak détails yu demee noonu. Kër gi ma tëboon ma wax ko benn yoon rek comme dañ koo laajoon, mooy lu ñu tuddee baytul izza wa sultaan, mooy wàllu nguur ak détails ci ajeeg ci wàllu xëccoo élection, détails yu demee noonu. Kon daal 16 kër yi moo nekk noonu. Léegi nag ma waxalaale la ci rek ne kër yi bu ci nekk fi mu taxaw dafa am lu muy wax, nga xam ne bu taxawee fii lii lay tegtale, waaye nag mën na fa jóge, mën na fa jóge. Bu fa jógee nag leneen lay wax lu bokkut ak lam daan wax. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel. Comme nga xam ne lu mel ni doom bi ñu tudde ala maanaam xàq la, mu ñëw taxaw ci maanaam lu mel ni baytul amraad, nga xam ne day wax wàllu feebar ci wàllu ngelawu saytaane, naka ngay def ba mu dañ wala demee noonu. Léegi day wutee nag su jugee ci baytul amraad boobu dal di dem ci beneen bayt, lu mel ni mu dem ci baytul maanaam afraax wal awlaad, dafa am leneen lu muy wax. Loolu nag seet la gu compliqué goo xam ne dese naa yomb ci niñ jàppee noonu, noonu la yomb. Waaye nag njariñ li mooy lu mu jafe-jafe jafe-jafe lu mu la wax rek daanaka du dañ. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la incha allah bu soobee Yàlla. Kon bu ko defee ñu ngi ci seetaloon ñu xam ne rek tey moom xam naa du jàppandi ndax coono bi xaw na metti, waaye suba incha allah bu soobee Yàlla, bu àndeek dogal Yàlla, 11h jàpp midi bala waxtu ajuma dinañu joxe résultat yi bu soobee Yàlla. Bu ko defee ku ci seetlu loolu moom yomb na, da ngay yónnee message rek ci WhatsApp bi te moytu di woote appel WhatsApp yu bari yooyu, daanaka loolu temps bi taxul mu am. Bu ko defee kon ci ñu ñuy ñëw rek dañuy njëkk a ñëw ci Roqaya, wax lan mooy di tabiam ak ay saraxam incha allah. Léegi nag bu ko defee Roqaya moom kon tabiam bi mu am kat, Roqayatu dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk mustari, moom nag taxaw ci juróomeelu position ñi seen tabian doon ndox. Waaye nag moom baax na daal muy saraxe jën, baax na it muy saraxe jëmmi ndox ci boppam, baax na it muy saraxe lu mel ni meew ndox, moo xam vitale biridel wala yeneen xeetu meew yooyu yëpp bu mu ci am, baax na mu koy saraxe. Waaye baax na it muy saraxe soow, baax na it muy saraxe suukar incha allah bu àndeek dogal Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy mustari, étoile boobu kat dimanche mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag te talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Déedéet, altine moo jiitu talaata da. Altine mooy génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Bu ko defee nag talaata day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, mu xamee ko noonu. Jeudi nag moom 7 heures lay génn. Boo defee jeudi moom mën na doon bis bu neex ci moom, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah dem soom ne Yàlla 14 heures. Bu ko defee nag vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala bu soobee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Samedi day génn incha Allah bu soobee Yàlla borom bi subhanahu wa taala 8 heures, bu demee day génn dellu si 3 heures. Kon loolu lu ma taxam la. Bu ko defee nag Aja Ngaan Jàll moom, comme ni mu ko waxee, li nga joxe woon rek xëy na ci lañ sukkandiku woon. Waaye nag bu fekkente ne Aja Ngaan Jàll boobu nga wax, kon daal xamal ne tabia bi dafa nekk trois bi suuf, étoile bi nag nekk kon otaaridu. Loolu moo tax njëlbeenu dund gi xaw a jafe lool te metti. Waaye nag Yàlla bari na sutura, ndax mujj gi yëpp njariñ lay doon ak jàmm ak mbégte ak tawfeex. Waaye nag ginnaaw ba nga jaaree ci xat-xat yu metti yu jéggi dayoo ba sax léeg-léeg ngay bëgg a décrasé wu. Waaye nag daal comme Yàlla baax na, ndax ñi ëpp ci nit ñi moom dafa mel ni li ñuy teg sa kaw dafa bari, moo xam tuuma lañ ko mën a tudde wala leneen lu mënti doon. Waaye nag Yàlla baax na, ni ngay def daal mooy jéemal daal di saraxe dugub, jéemal di saraxe ñebbe, jéemal di saraxe aussi mboq, jéemal di saraxe aussi gerte. Yëpp baax na, boo ci mën rek nga di ko saraxe daal baax na. Sànqal tamit nga di ko saraxe baax na. Araw bi ñuy defaree laax tamit nga di ko saraxe baax na incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Waaye tamit loo mën ci góorgóorlu ci kaaraange moom xam naa dina la dimbali, mooy protection ci wàllu mystique. Bu ko defee kon étoile boobu di Otaaridu dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Altine nag day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Bu ko defee alxames incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Vendredi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Samedi moom mu ngi génn midi, benn yoon boobu dong lay génn. Kon loolu lu mat a xam la moom daal Aja Ngaan Jàll moom. Bu ko defee nag kon mu topp ci rek Anne Marie. Bu ko defee Anne Marie mi nag tabian bi, wala boog Anna Marie, tabian bi nag dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk mustari, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag mu góorgóorlu ci di saraxe su ko mënee daal baax na ci moom mu di saraxe pomme vert, waxuma nag pomme rouge, pomme vert baax na ci moom mu di ko saraxe. Baax na ci moom aussi bu ko fekkee Yàlla mën loo na ko muy saraxe soow, baax na ci moom muy saraxe suukar. Comme ni ma ko waxee, baax na ci moom muy saraxe bépp fruit ba mu des pomme rouge, loolu baax na ci moom incha Allah. Diwlin gi jigéen ñi di toggee it baax na ci moom, loolu moom daanaka bu ko dee def bal bu tàkk la ci moom, maanaam fekk rek boroom kër gu néew doole ak njabootam mu jënd diw liin saraxe ko fa, loolu moom bu ko dee def day gis rek ne tawfeex ju rëy la ciy amee, Yàlla xam na ko. Su ko xësee mos daanaka dootu ko bàyyi, mu góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures te mooy 4 heures. Talaata 1 heure benn yoon bu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom day génn incha Allahu taala 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Loolu moo tax xam la. Bu ko defee nag samedi Day génn ndeem soob na Yàlla 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Loolu mu xamee ko noonu. Bu ko defee kon balaa ñuy jàll ci keneen, ñu jugal rek benn heure ci guddi gi ci ñi nga xam ne doon nañ laaj guddi gi bu ci nekk, bis bu nekk naka la étoile yi demee. Su fekkee fàttewuma, yaakaar naa waxoon nañ dimanche heure yëpp ban étoile mooy génn dimanche ci guddi. Ñu waxoon tamit lundi ci guddi heure yëpp ban étoile mooy génn. Kon nag mardi ci guddi heure yëpp ban étoile mooy génn. Ah, bu fekkente ne nag talaata, maanaam talaata ci guddi, mardi ci guddi ba set di mercredi, bu jant bi di sox 7 heures, étoile bii di ñuy wax Zuhal moom mooy génn. Moom nag moom daanaka dafa lëndëm, te it xam naa daal wàllu xeex moom nim ci mel jéggi na doye daal ci ñi nga xam ne dañuy yënguti ci wàllu xeex. Bu ko defee nag baax na ci maanaam xëy na sangu ay affaire toj liggéey ak yooyu. Bu ko defee nag bi ci topp 7 heures, comme ni ma ko waxee, mooy 19 heures bu jant bi di so, moom mooy ñëw taxaw, moom Zuhal. 20 heures nag Mustari mooy daal di ñëw taxaw. 21 heures Mariix mooy daal di ñëw taxaw. Bu ko defee nag 22 heures étoile bi ñuy wax Sams, soleil daal di ñëw taxaw. Bu ko defee nag 23 heures étoile bi ñuy wax Zohratu ñëw taxaw. Midi wala boog minuit laa bëgg a wax de, étoile bi ñuy wax Otaari du ñëw taxaw. 1 heure du matin Xamar daal di ñëw. Bu ko defee 2 heures du matin nag, ah, étoile bi ñuy wax Zohal mooy dellu siwaat. 3 heures du matin Mustari, 4 heures du matin Mariix, 5 heures du matin nag Sams, 6 heures du matin nag waxtu woowu ak 5 heures du matin moom xam naa ci talaata ji baax na lool ci ku bëgg falu wàllu nguur wala wàllu yëkkatiku boo dëkk nekkee ci place wala yëkkatiku ci wàllu koñ boo nekk wala yu demee noonu daal. 5 heures du matin boobu baax na, 6 heures du matin ba it baax na. 5 heures du matin Sams la, 6 heures du matin ba Zohratu la. Kon mu des rek àllarba, dinañ ci ñëw beneen yoon incha Allah bu soobee Yàlla, ak aussi alxames ak ajjuma ak samedi moo des loolu incha Allahu taala. Beneen yoon bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw. Ñu fàttali, dafa mel ni am nañu soxna yu doon wax dañuy fàttali lu jëm, ñu wax ci lu jëm ci wàllu rab. Xam nga rab moom lu ñu ci wax lu mu bari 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 ak loo ci dégg discours lu mu bari bari ak lu mu wuute wuute, maanaam lenn rek mooy solution ci yow, yow mi am rab, nga dem faju ji. Parce que buñ la nee rab dalay merloo, buñ la nee rab dalay wéetloo, maam dalay bëgg di isolé, buñ la nee daf lay yóbbe ci ay xalaat yu bon ba nga xam ne léeg-léeg sax day mel ne dalay pousser nga xaru wala yu demee noonu, bu dee dafay tasaare sa xaalis, maanaam bu dee daf lay tee am jëkkër jigéen, bu dee daf lay tee am doom bu dee jigéen, bu dee góor mën na yëngat maanaam téye sa ngóor. Luñ ci mën a wax lu mu bari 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 ak discours boo ci mën a dégg ak sëriñ boo ko mën a dégg ak foo ko mën a dégg, solution ba benn dong la ci yow, mooy nga dem faju ji. Donc kon moo tax waxtaan yi lu mu bari bari ci rab, ah, weesuwul rek nga dem faju ji. Te nit nag bu wéradee moom dafay daal di dem, dafay daal di dem, dafay daal di dem faju ji. Loolu kon lu mot a bàyyi xel la. Jamono yi nag jamono yoo loo xam ne ku ci góorgóorlu rek ci wàllu ñaan Yàlla, Yàlla mën na la dimbali. Parce que weer wu nekk, maanaam at mu nekk ak yenn weer yi li ñu ciy def, weeru safar wi nag moom baax na lool ak weeru gàmm, weeru surtout weeru sallallahu alayhi wa sallam boobu daal. Kon nag moo ngoog daal, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul Karim. Xam naa kon ñu yem ci ñett tur yooyu nag. Bu ko defee mën naa am suba balaa àjjuma jee jot, bu jot amee bu ñu tontoo yenn seet ci maanaam ramli ba noppi ak listixaara yi, bu ko defee ñu daal di fexe ba indiwaat beneen vidéo ci ñeneen ñi nga xam ne seen tur yi ñoom la des, incha Allahu taala. Bu ko defee ñiy laaj ay couleur jaaroog yooyu, ay mbir la yoo xam ne maanaam dinañu ci ñëw, te it lu xaw compliqué la, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura, dinañ leen ci dimbali incha Allah. Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Ba beneen yoon incha Allahu taala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.